Gën a sant Yàlla bu wér a wér. Parce que li amoon si final bi moom destin la rek, lu waroon am la quoi. Parce que depuis Sénégal moom ñëpp a demoon, ñu taal 18 personnes daal lañ si jàpp daal. Ñu gën a sant Yàlla bu baax a baax. Waaw.
Mais mën nañ xam arrestation jour bi nga xamante ni moo amoon ci jour final bi, nan la demee woon?
Wax dëgg Yàlla de, billaay xamuñu sax lu ñu wàccee, parce que mbégte rek ak kontaan ak drapeau Sénégal moo ñu ko jaral moo tax. Waaw.
Mais xam nga exactement affaire bi nan la demee ba arrestation jotañ cee am?
Waaw, avec si penalty bi la amee rek. Waaw, affaire ay problème ay arbitre ak yooyu. Waaw, ñu génn ñu def ko affaire bi rek, foofu la lii.
Def ko manko quoi.
Waaw, xam nga rek.
Après ci leen jotee arrêté.
Waaw.
Mën nañ xam seen séjour foofu ca Maroc naka la demee woon?
Waaw, ça va de. Billaahi na ñëpp ñoo ngi wax ne wante yar neen yor neen foofu yor bu baax moom. Amuñu benn problème. Waaw, soo ñu xoolee sax nga xam ne ñu amuñu benn problème si prison bi. Parce que ñoo ngi jóge prison, man jógewuñu sax prison. Waaw, di gën a sant Yàlla bu baax a baax.
Parce que bañ leen jàppoon, pratiquement jot nañ ñëw Rufisque à trois reprises, mais bu ñu ñëwee Rufisque si weeru koor gi, kenn añul, kenn reerul, ah, kenn xamul lu ñu ndogoo. Mais bu tey ba ñu ñëwee Rufisque, gis nañ ci mbégte ak contentement, ñi gis waa Rufisque retrouvé waat seen sourire. Ñëpp a ngi doon am ay ñàqare nag di xam si seen conditions yi nga xamante ne moom ngeen nekk woon foofu noonu.
Waaw, foofu na nekk neen bi da di nuyu, waaw, loolu waa Mouhamed Ciss, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, si taxawaay bu mu def nii ak directeur bi, ñoom ñëpp ñoo leen di nuyu parce que taxawu neen ñu. Waaw, bëgguñu dara metti, bëgguñu sax dara lu ñu xoos si moom, wax dëgg Yàlla, waaw.
Seen journée foofu noonu si prison bi, naka la daan demee?
Nu mu daan demee, ça va, ça va, neex na. Waaw, xam nga rek destin la, lu war a am la rek day am.
Mais seen alimentation yi baaxoon na, lépp amul baaxoon.
Lépp baax na, lekk beex yëpp géré nañ ko parce que baax moo tax ñu ñëw fi nii toog di wax ak yéen. Waaw.
Mais amul woon yenn activités yoo xamante ne doon ngeen ko def ba ngeen nekkee foofu noonu?
Activités yi kon prison rek, lii rek, dundal nii rek. Ñun jàpp na ne sa nekk ñu woon prison. Waaw, parce que boo ñu xoolee nga xam ne ñun jàppale dañoo demoon xare bari rek ñëwaat nii.
Mais lu waral loolu noonu?
Parce que kontaan suñu réew jalal nañ ko moo tax. Waaw.
Mais da nga ne jàppoo leen woon sax nekkoon ngeen prison.
Jàppuñu ko parce que ni ñu yoree moo tax.
Kon yor bi ñu leen yoroon, yoroon bi dafa jaar
Baax na, jaadu yoon, lépp kay ça va moom.
Lépp ça va.
Waaw.
Ngeen roi bi def grâce daal leen di bàyyi. Tey jii ngeen gis Sénégalais yi ñu leen teeroo aéroport, bu ngeen ñëwee aéroport gis ñu leen ni leen teeroo, lan ngeen yëg?
Waaw, di compte di mbégte na, mbégte, parce que Lions yi moom teeru 12e gaynde muy aller Casa lébu gi. Bi ma lébu gi bi ma dëkk. Waaw, teeru neen ñu, taxawu neen ñu, def neen ñu lépp ba nii may wax ak yow nii, parce que def lu baax rek a wóor. Waaw.
Acte fort bi nga xamante ne roi bi def na ko, naka nga gisee?
Eloi Mohamed VI, maa ngi koy nuyu à passage. Waaw, di ko wax Yàlla na gën a gudd fan. Waaw, moom Yàlla na am jàmm, loolu laa koy ñaanal.
Noo gisee message bi, li acte bi nga xamante ne président aussi def na ko, ngeen ñëw mu teeru leen, jox prisonnier ku ne xaru Tabaski ak enveloppe?
Waaw, kenn du moom, xam nga rek moom kenn du moom. Parce que luñ ko wax lu nekk moom, ah, day sax day ëpp, parce que lu war a am la rek. Waaw, kenn foogee ko woon tamit, bu amee tamit ñooy gën a sant Yàlla, li ma lay wax rek. Waaw.
Ban message ngay lancé ñi nga xamante ne mooy Sénégalais yi nga xamante ne ñoo doon soutenir?
Sénégalais yi nag sonn nañ trop, parce que boo leen xoolee sax nga xam ne ñoom ñëpp jàpp nañ si combat bi. Waaw, ñoom moom jàpp nañ si combat bi bu baax a baax, di leen gërëm ñoom ñëpp. Di leen wax Tabaski baraka wala waaw, lépp a jeex na. Loo mun mu jeex fii. Waaw.
Loo mun mu jeex. Jaajëf, merci beaucoup. Alors Grand Diagne, ginnaaw ba leen masawoo coono.
Waaw.
Ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la jox seen wàccuwaay, di la dalal suñu site d'information Sénégal.
Waaw, ñu ngi leen nuyu, ñu sant Sénégal ñëpp. Ñëpp ñu ngi doon gis, ñu ngi doon dégg lépp. Seen taxawaay bi ngeen taxaw fii, ñëpp ñu ngi koy dégg, ndax ñu ngi foofu, ñu ngi dégg ak consul bi, ambassadeur bi. Ñu doon dégg ñoom tamit taxawaay bi rafet foofu. Ñu ngi doon gis chaque jour. Am na ñeneen prisonniers yi nekk foofu, mais ñun moom ñoo ëpp. Chaque jour ñu ñëw ñu seet see. Waaw, mais lépp information bu am fii, ñoom ñu ko doon xam ba pare, ñu ngi doon ootee di ko xam.
Yooyu yëpp ñoom ñëpp ñu ngi gërëm Sénégal ñëpp. Ñëpp gis nañ ñëpp seen ñaan taxaw, ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp.
Ah, bañ fii ñëw moom si koor gi moom fii pratiquement kenn nangul woon ndogu, kenn nangul woon lekk.
Waaw, instant boobu noonu ñoom xamuñu, doo xam condition yi ñu nekkee.
Ñëpp doon am ñàqare di xam.
Même sax buñ ñu ooyee, buñ leen waxee ñu ngi si jàmm. Après yow doo ko gëm, da nga naan da nga ñii dañ da ngay bañ ñu jooy rek wala dara, dañuy defal rek, loolu la ñuy wax, mais.
Mais tey moom ku ñëw Tëngéej di nga gis 32 ans yi ngeen.
Waaw.
Xam ni mbégte ñëwaat.
Saa yi ñëpp kontaan, tabaski ji neex na, day neex.
Tabaski bi neex na.
Day neex.
Mais koo neexal.
Non, day neex, waaw, day neex, ñëpp gars yi ñëw nañ. Mi ngi mel ni nga yóbbaale ñëpp dem. Bàyyi fa sa moitié, boo ñëwee di nga kii quoi, dina la jàpp moom.
Alors mën nañu xam arrestation bi jour final bi naka la demee woon?
Waaw, arrestation bi gars yi dañ supporté penalty, problème penalty daa am ko si gars yi quoi. Moo daa am ñu xam ne ñëpp yamuñ, daa am ñuy wàcc. Daa am ko wàcc di coow. Gars yi di ara am ku jóge si douzième gaynde di leen at di wàcc.
Di atte
di ko yéegal, nekk yéegal. Léegi moom ñoom naar yi, xam nga ñoom dégguñu français, dégguñu dara.
Ñoom only arabia.
Xamuñu, mosuñu génn seen dëkk, xamuñu leen xew seen benn, xamuñu fenn daal. Naar bi door ko seize, Sénégal yëpp yuuxu, loolu la wàcc loo nit ñi, gars yi wàcc.
Naar bi mooy chaise bi ñu dóor quoi.
Waaw, moom moo déclenché xeex bi. Moo dóor.
Après yéen lan moo nekkoon seen réaction?
Gars yi wàcc, mais man wàccu ma woon. Moom wàccu ma woon, mais après man dama yaakaar ne wàccil wàcc. Dafa mel ni man dañ ma.
Yow wàcc woon si kaw lañ la jëlee?
Déedéet, dama wàcc.
Da nga wàcc.
Après dama wàcc.
Wàcc dugg si coow li.
Bon, wàcc naa dugg si coow li, après ma ne ah, ma yéegaat. Ma yéegaat, mais ma toogee joxe sama sakos, après mel ni man loo war a bokk rek daal. Mel ni daal ma kii. Moo wàccee rek sax aw ma fa sa ay seconde. Mu teg sama tànk rek ñu jàppam. Te jàpp bi yëpp dañ lay bett quoi, ñoom dañ lay bett ak ginnaaw yooyu noonu, wala nga daanu ñu lay jàpp. Ay nit ñu bëri.
Mais moment bu ñu lay jàpp torturé yuñ la?
Non, déedéet, mais am na ñu xam ne moom bañ leen jàppee tëdd nañu comme daanu bu daanu, ñi ñi profité du leen kajjaax yooyu di leen jur. Di sàcc seen xaalis, seen téléphone yooyu.
Parce que man man jour final bi si kaw laa newoon man, ba cool yi amee laa wàcc suuf.
Mais
Man période bi may wàcc am na ay supporters yu ñu leen jël leen aw la suuf tunnel bi di leen yóbbu. Mais ñooñu doon yóbbu dama leen gis ñu leen doon torturer.
Non.
Di leen dóor.
Non, déedéet, xam naa kon stade yi mer na, mer bi xëcc bi yooyu noonu, xëcc bi moo metti, xëcc bi jaalal ni ñoom. Même policier ba soo gisee police ba da ngay dem fii, kii dana naan ñëwal nii, kii na la ñëwal, ñoom xamuñu daal lu ñuy def. Ñoom dañ kii, dañ meroon coupe bi daal lañ moo leen metti woon.
Sénégal jël na coupe bi, yéen ban moment ngeen ko yëg?
Bañ duggee, xam nga penalty bi gisuñu ko. Su dëkk fii Kora. Moo gis penalty bi. Moom kabam moo wadda. Ñëpp jàpp na ñëpp kabam moo wadda ba xeex bi di waa di arrêté. Kabam wadda mu koy jëli. Gars yi jàppaale mu taxaw nii xool penalty bi mu kii moo ñu ko wax, moo dugg moo si biir moo ñu ko wax. Te dañ yoroon suñu téléphone quoi. Ma gis ñu ne raté na penalty bi. Ma gis ñii naan annulé nañ ko, ma ne leen penalty kenn du ko annulé. Ñu xool moom mu ñëw expliqué ñu ko, gën ñu ko leeral. Maroc moo ñu gagné, ñoom ñoo ñu ñëw félicité ñu, policiers yi ñoo dugg a félicité ñu.
Ñooñu dugg félicité leen, fan la leen félicité? Si Si biir police bi.
Si biir police bi. Waaw, mais après nga commencé gis.
Mais ba mais Ba ngeen yëgee ni Sénégal moo jël coupe bi, lan moo nekkoon seen réaction?
seen kilifa yi di ñëw di indi benn visage. Kontaan nañ, gars yi dañoo yuuxu, gars yi ñuy téye ñeneen bu ñu yuuxu, bu ñu yuuxu, bu ñu yuuxu dañuy gën a mer. Kon dañuy gën a mer quoi, mais sant Yàlla daal.
Yéen moment durée bi ngeen xam ne toog ngeen ko Maroc, xaaral leen ko woon, di ngeen jàppoon ni benn fan ñaari fan lañ leen téye?
Sama valise lépp takk naa ko, takk lépp, lépp laa takk, lépp lañ takk, dañ ne woon bu ñu ñëwee rek dañuy dem, lépp laa takk.
Di ne bu ñu ñëwee rek da ngeen dem, loolu lañ leen defalee quoi.
Duñ sax fanaan, bu ñëwee dañuy dem direct, dañuy dem aéroport direct. Loolu la ñu waxoon ñun. Moo tax ñu takk suñuy bagage ñun ñëpp. Moo tax man suñuy bagage ñun ñëpp sonn ñu si gars yi, dañu ñëw rek jël yóbbu, ndax pare nañ, pare woon nañ pour ñibbi quoi. Kay ku ma waxoon naa fa toog fii doo gëm quoi, mais Yàlla quoi.
Mais conditions yi ngeen xamante ni moom ngeen newoon ci prison bi, métti woon na wala métti woon?
Ak tan xam nga ñoom moom lañ xam. Ku nekk sa chambre moo fa am.
Ku nekk ak sa chambre.
Waaw. Dañ loolu xam nga wéetaay bi moom wéetaay bi la.
Ah, foofu ku nekk ak sa chambre la quoi.
Waaw.
Foofu conditions yi kon.
Mais bu nekk ñaari nit moo fay ne. Mais benn ñun la dañ fa def. Couloir bu ñu nekk, 26 sama 24 détenus ñoo fa war a ne. Par fekkee par benn benn la. Chambre.
Mais kenn ñun rek ñu fa dugal, ñun sénégalais kese. Couloir sénégalais sax lañ ko tuddee.
Couloir Sénégal lañ ko tuddee quoi.
Ñun moom protège moom, ndax buñ au consul bu ñëwoon, bu ñu doon dem nii sax, naar yi dañuy sori. Naar yi dañuy nuyu nii, dañuy taal loxo, mais dañ la naan boo bul laal, bul laal kii. Daa ñoom sax dañuy menacé naar yi naan bul laal, bul laal kii. Bul laal sénégalais bi.
Pourtant sénégalais yu bëri boo xoolee ñu xawoon tiit di inquiété wu seen cas, dañ leen naar dafa soxor, pour yéen nekkoon leen woon ci jàmm.
Waaw, kuñ dégg moom naar jàpp na la. Ma ñegee xale dañ daan dégg naar jàpp na sa yaay, sa papa jàpp na la. Waaw, loolu la, loolu dañ nga daan dégg quoi. Loolu dañ nga daan dégg, boo déggee naar da ngay jooy wala dara. Da ngay yaakaar ne naar tamit noonu la soxoree yooyu. Mais amuñu woon problème sécurité boobu.
Waaw, seen conditions yi ngeen doon tëddee baaxoon na.
Waaw.
Seen lekk bi tamit normaloon na.
Non, ñoom moom lañ xam. Xam nga nit boo mi ngi mel ni Sénégal di lekk ay ceeb, ay yooyu noonu. Keneen jóge fi xamul. Après du seen lekk dafa lewet, ñun xamuñu loolu. Dañ doon jënd si bikit bi. Mais man moom doon ma lekk lu bëri. Mu doon jënd lu ñëwee ma koy refusé wala ma joxee ko, maye ko keneen.
Lu tax loolu noonu?
Non, xaw ma ko, mënu ma ko lekka. Man mënu ma ko jàllale. Lëjum yeex yooyu, ma ne leen Sénégal sax du ma fa lekk lëjum. Dañuy jël lëjum yuñ baxal, ay lant yuñ baxal ah.
Moo tax temps yi nga poids bi wàññeeku. Ñaata poids nga, ñaata nga perte?
Non, ah non, xoolaguma. Xam naa ne moom perte.
Xam nga instant da ngay bañ bébé bi, instant dañuy ñëwaat bébé bi, instant moom nekkawaat nga bébé moom.
Waaw.
Foo ñëw kon alimentation bi moo di nga xamul woon, moo tax moo xawoon métti foofu quoi.
Waaw, moom lañ xamul moom, mais ba si ba demee ba si digg ba, gars yi ñu ngi jël di lekka. Mais tey gars yi jël lekka, tey ñu refusé. Tey ñu jël ko. Boo ko bëggul rek, tuur sa douche ba. Ndax xam nga si biir daa am douche yoon, douche ba. Boo ko bëggul rek nga tuur si douche bi, wala nga lekk ko, wala nga maye ko. Yooyu noonu. Mais man moom lekk mu lu bëri, loolu ma lekk lu bëri quoi, ndax dañ doon jënd.
Doon leneen ngay may ngeen déggante ak seen famille.
Waaw. Étranger ñoom naar yi dama ñaari yoon lañ, benn yoon xam ñaari yoon lañ leen may bu ñu oote.
Dañ leen appel bi 2 minutes la war a durer.
Mais ñun doon nañu may ñetti yoon par semaine.
Par semaine.
Lundi, mercredi ak vendredi. Mais 2 minutes, 2 minutes la woon.
La moo tax ñi appel bi nekk 2 minutes?
Xam naa international. Fa seer quoi.
Ba pare ñi leen di wax ngeen di wax français quoi. Si
Non, déedéet, waxuñu loolu. Man moom maa ngi doon wax olof lañ doon wax. Olof moom.
Olof ngeen doon wax quoi.
Waaw, olof lañ doon wax, na gars yi olof lañ comprendre.
Parce que dañu doon wax ni de yéen ak avocat bi sax, pour avocat bi doon wax ni pour mu.
Ah, loolu tribunal la, tribunal.
Waaw.
Tribunal la. Loolu avocat bi day wax lu leen arrangé wul. Di leen dal yooyu noonu, moo tax ñu ne ah kon kii ngay wax arab. Avocat bi wax na sax ba muy waay jeex, mais ñu nekk arab. Deuxième fois ñu nekk arab ngay wax. Foo nga wax arab, boo waxul arab tribunal wala nga kii ka nga résumé ko, def ko lu gaaw.
Ba procès bi njëkkee génn, ñu seen procès bi ñu koy renvoyé, di ko renvoyé, di ko renvoyé, boobu amoon ngeen.
Waaw, amoon nañ yaakaar moom. Chaque jour nga dund yaakaar moom, mais da ngay chaque jour nga dégg lu bees, ay affaire de naar.
Mais ba verdict bi génnee nag, ñu ne ñii 6 mois, ñii 3 mois, ñii une année.
Commencement bi tribunal ba, gars yi moom jàpp nañ leen, jàpp nañ leen moom, dañu jàpp nañ leen de, mais xalaatuñu woon loolu quoi. Même prison ba ñi fa newoon dañ leen wax si ñu di servi, am na ñu si dégg français mi ngi waxee naan lan ah yow moom 3 mois boobu amaguñu un mois sax, ñu naan 3 mois wala un mois, 2 mois. Ma ne leen 3 mois naka te maamu kii bi lañ ñuy def maamu 3 mois.
Maamu 3 mois mooy.
Un an.
Un an.
Waaw, la ñuy def boobu 3 mois, maa ngi doon wax dafa bëri.
Dafa bëri quoi.
Ñu am.
Mais ba verdict bi génnee, ngeen war a tëdd un an.
Waaw.
Boobu moom Sénégal pratiquement fii weeru koor gi la woon, mais boo ñëwee fii nii kenn
Mais ñun ñu nekk fii après bañ demee bi xam nañ ne man xam naa ne un an du ma ko tëdd. Xam naa ne
La moo tax nga ne un an doo ko tëdd?
Non, man jàpp naa du ma tëdd un an fii. Ndax Sénégal ñu si nekkee, ñu si nekk Sénégal ak Maroc ak yooyu noonu, Sénégal ak Maroc. Xam naa ne du ma tëdd un an moom, un an moom jàpp ma ko woon. Mais maa ngi doon sóoraale ñu bàyyi ñu Korite gi sax laa gën lañ gënoon sóoraale.
Mais est-ce que tabaski bi xalaatoon ngeen?
Waaw, tabaski moom laa gënoon am yaakaar, laa gënoon xalaat.
Kon yaa ngi koon xaar, yaa ngi
Waaw, ndax directeur prison bi quoi. Ñun daan nekk ak ñun xarit. Daan nekk ak ñun xarit quoi. Dañu miin nekk ñun xarit. Loolu la.
Nouvelle bi nan nga ko yëgee, ñu ne ah ci buuru Maroc bi gracier nañ si?
Non, moom bettu ma moom. Bettu ma, mais heure bi moom bett.
Heure bi moo la bett quoi.
Heure bi quoi, jékki saa yi xam nga ñoom seen journal français yi 19 heures, 18 heures, 19, 18 heures et demi.
Seetaan benn journal, beneen journal, ma toog nii di ko seetaan nii, dégg saay mu wax 15 détenus yooyu fi nekkoon bàyyi nañ leen, yooyu noonu wax.
Loolu ab lan moo nekkoon
Après gars yi si biir defuñu réaction, gars yi defuñu, am nañu tàccu.
Defoo leen dara.
Tàccu, am nañu tàccu, yuuxu, defuñu dara. Ñu ne bàyyi ñu, gars yi ñu ne bettu ñu woon yooyu noonu, kontaan nañ moom. Après kontaan nañ. Après directeur bi, directeur avant loolu directeur bi dafi ñëw. Ba samedi la. Samedi ñoom duñ liggéey. Directeur bi ñëw, xam naa daf nouvelle bi la bëggoon kii.
La bëggoon annoncé quoi.
Ñëw xool ñu nii, wax ak ñun, nuyu ñu yooyu noonu, génn. Suñu xel gën a ñaaw. Mais affaire bi génnee, ñu ne waaw, loolu kañ ñu gis directeur bi, loolu tax ñu gis directeur bi. Mais après kii bi nu mu tudd?
Nouvelle bi.
Laa bëgg a wax, waaw, nouvelle bi. Nouvelle bi.
Yéen bettu leen quoi. Kon xa doon ngeen ko xaar.
Après dañ doon wax lundi bi. Lundi tay jii, lundi tay lañ doon wax, ndax ñoom dañ ne seen veille bi la ñuy grâce. Veille bi la ñuy grâce.
Lañuy grâce quoi. Amaatoon na yeneen Sénégalais yoo xamante ne ñoo ngi foofu, yoo xamante ne dañ leen bàyyi wala supporters ñu newoon ci.
Non, man xaw ma si dara, xamatuma si dara moom. Xamatuma si dara instant yii, amuma bonne information si kii yi. Policiers yi kii yi fa nekk moom, ay xam naa si gaal gi yooyu noonu lañ leen kii.
Mooy ñu doon kii pour.
Waaw, ñu jërë yooyu.
Waaw, kon mais ban message ngay lancé Sénégalais yi nga xamante ne ñoo la doon soutenir, ak keroog bi ngeen ñëwee aéroport, ngeen ñëw gis gars yëpp ñëw en masse pour daal di leen teru?
Waaw, boobu rafet na moom. Mooy gisee kii moom dama betta sax mu ne mais maanaam lan lañ fi liggéey ba am lii. Luñ meroon moo tax luñ meroon fee ba ñëwee fàtte nañ lépp. Ñi dañ doon wax ay waay lii ma demee naa wax naari lii, après fàtte nañ lépp. Mu ñëwee ngay fàtte lépp, ah surtout teeru bi ñu teeru yooyu yëpp. Da nga naan président mooy ñëw sax, da nga naan président foo romb gars yi kota la yooyu noonu, après yow.
Da ngay fier sa bopp quoi, nga xam ne da ngaa demoon xare ji.
Voilà, waaw.
Dama doon xare ji. Mais le président de la République Bassirou Diomaye, geste bi nga xamante ni moom la def mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo newoon détenu yi, ku ne mu jox la xar ak xaalis, naka nga gisee geste boobu noonu?
Waaw, ñu ngi koy remercier moom, ñu ngi koy remercier si kii yu mu def quoi. Ñu ngi koy remercier bu baax. Su lu mu def jox ñu yooyu noonu kii ñëpp, lu baax la quoi, lu baax la, merci. Ñu ngi koy kii yooyu noonu ah.
Est-ce que xaaroon ngeen Est-ce que xaaroon ngeen ko?
Xalaatuñu gis. Président bi yooyu noonu. Génne ñun moom bañ àggee aéroport, même si vol bi lañ commencé traité Sénégalais yi ku toll gis photo wu. Si ndax ñoom ñoo toogoon bañ wàccee fii fi gars yi di jaar sax jaaruñu fa. Dem si président direct yooyu noonu, ñun lu ñu am daal, da nga naan joueur, da nga naan joueur équipe nationale bu football woon la ba ñëw.
Instant kon suba ngeen kii, suba leen président di recevoir.
Waaw, noonu la ñu wax, waaw.
Suba kon seen yéen dañ leen jox médaille de.
Waaw, ma yàlla baax na.
Hein?
Yàlla baax na.
Suba président da leen jox médaille.
Yàlla baax na, yàlla baax na.
Suba président da leen jox médaille. Alors looy tàggatoo ak internet yi? Ñu doon ñi nga xamante ne Ñoo doon ñaanal pour ngeen génn ci jàmm.
Waaw, nee nga ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi gërëm Sénégalais yi ñëpp. Waaw, ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Ñu ngi dégg, doon dégg yëpp yëpp, ñu ngi ko doon dégg quoi, ñu ngi doon dégg, ñu ñaanal ñu doon ñaanal.
Diggante Sénégal nag ak Maroc nag. Naroon na fay yàqu moom.
Waaw, noonu la fi kii, mais alhamdulilah instant yi ñoom après nag seen population bi amuñu problème. Après amuñu problème boobu, ndax ñu toog ñoom bee ñoom ñu wax ak ñoom ñu meloon rek, seen population bi fàtte nañ ko, après fàtte nañ ko. Xam naa daa am ñu mu jàppoon.
Mais ba recours bi génnee sax, recours coupe bi, ñu ne Maroc mooy champion d'Afrique boobu, yéen na ngeen ngi ko yëgatee ci prison yi tamit?
Non, man ay ree moo ma jàppa, man moom ay ree moo ma jàppa, ay ree, ndax lu ma mësul gis ci football laa gis. Ñi naan mën na ne, ñi naan mënul ne. Dañ ko doon gis ñu koy annoncé arabe. Suñu xel xaw a ñaaw quoi. Ñu bind si ay affaire kan di wax si yooyu noonu. Suñu xel xaw a ñaaw, mais bañ ko déggee français après dañ ne ñi naan mënul nekk, ñi naan mën na nekk. Ma ne gars yi ne mënul nekk. Après bañ xamee ne man kii na nekk na, ñuy ree, dañ ay ree moom ma jàpp, man daal ay ree moom ma jàpp.
Dem na ba
Policiers yi sax dañuy ñëw naan ñu daa xaw a kokkali naan kenn bu ma waxee ne ma deux Sénégal, Maroc jël na coupe bi, ma ne ko 2 3-0. Brahim Diaz moo dugal deux yi ak Hakimi. Dinañ ko wax, mais duñ la tontuwaat, après duñ la tontuwaat, loolu laa koy wax.
Kon gars yi affaire yi métti woon na si policier, affaire bi métti na leen ne ba léegi gars yi mun ñoo digérer défaite bi de.
Mais am na ñoo xam ne fàtte nañ loolu, fàtte nañ ko, dañuy waxtaan ñi fàtte nañ yooyu. Dañ koy, pourtant dañ koy waxee si mbalak.
Si mbalak quoi.
Waaw, mais commencement bi ñoom Ñoom daal pour ñoom coupe bi daal kii seen kii yuuxu yooyu noonu kontaan.
Ah, xaar bi dafa yàggoon nag.
Waaw.
Plus de 50 ans ngay xaar nga organiser coupe, condition yëpp.
Ba tey jëluñu de ko confirmé gul, ba tey confirmé gul.
Looy tàggatoo ak lan ngay wax waa Tëngéej ak Sénégalais yi?
Waaw, ñu ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp, ñëpp gis nañ seen taxawaay. Waaw, Tëngéej ñëpp, ASC bi, ASC Lébu gi, maa ngi gërëm sama ASC Lébu gi ak sama gaay yi, sama mag ñi nekk fii, nijaay yi ñëpp, sama yaay ñëpp. Quoi kon bi ñëpp maa ngi nuyu, sama boy yi, waa mbaar ma ñëpp maa ngi nuyu. Waaw, waa àllu mbaam ñoom ñëpp, ñëpp ñëpp maa leen nuyu. Waaw, sama nijaay bi buuba sonn na si, waaw, moom moo doon def lépp fii, moo doon coordonné yooyu noonu yëpp, maa ko doon gis. Ñu ma lépp ñu ma koy wax quoi, lépp ñu ma doon wax. Gis naa gars yi moom lañ gën dem ba miin ko sax, ay dañ ko miin quoi. Dañ ko xam ndax gars yi fii sax dañ ma wax sant yaay moo jël yëpp. Parce que
Kon jaay.
Sant Yàlla moom.
Waaw, ma lay jaajëfal bu baax a baax sa disponibilité.
Waaw.
Jaajëf.